Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat si suñu jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ay jàngat yu aju si dund suñu Aïcha radiyallahu anha wa ardaha. Ñu toll woon si jamonoy nattu bi nga xam ne suñu Aïcha radiyallahu anha dund na ko, te mu nag nekkoon nattu boo xam ne bu taratar la, bu méttee métti la, nattu boo xam ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam maanaam jaaxle na si, xamoo lu muy def. Waaye nattu boo xam ne ngeen di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam dafa tey si mbiru suñu yaay Aïcha radiyallahu anha, mu dellu si ay waajuram ba nga xam ne mbir yi nekk na loo xam ne lu doy waar la, lu diis la, lu tiis la. Waaye li gën a doy waar mooy ne wax yu moo ngi wàcc na am, waaye maanaam wax yu bii di wàcc di jóge si borom bi subhanahu wa ta'ala ñëw si yéen sallam, waxul si mbir yooyu dara, waaye si li muy wax si yeneen mbir la. Léegi yéen sallam ñoo ne waxtaan ak ay waa këram, moom mooy Ali ak Usaama ibn Zayd radiyallahu anhum jami'an. Waaye ñoom ñëpp kenn ku ne jox ko gis-gisam. Mu ñëw si jàkka ji di wax, waaye bu mu demee foofu mu fekkaat ba léegi am na feebar boo xam ne ba léegi maanaam saxaaba yi pare guñ cee wér, maanaam daal ba léegi saxaaba yi ñoo ngi ko dese, mooy affaire xeet ak xiiro ak ngaayoo gi mel noonu. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala def tawfiq ci ne yéen sax dafa nekkoon koo xam ne ku dal la, waaye ku am xikma la. Bu mu ñëwee ba fekk loolu, mu fekk ne instant bii nii li gën a jàmp moom mooy dalal nit ñi, mu dalal leen ba nga xam ne dara du yëngu, fitna du am, fitna du jolli. Léegi nag mbir mi xaw a doy waar, mu metti lool. Waaye suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mu ne yàggul rek benn bis ñu jékki-jékki gis yéen sallam mu ñëw sama kër. Mu ne depuis bi coow li tàmbalee ñëwul si man, ndaxte kat dafa xamul lu muy def sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte moom nit la comme ñun, lu ko Yàlla xamal kese lay xam, lu ko Yàlla xamal lu mënu koo xam sallallahu alayhi wa sallam. Léegi bu mu ñëwee mu egg si kër gi, ñu dalal ko. Après mu ñëw toog, mu wax ak suñu Aïcha radiyallahu anha, mu ne ah Aïcha, man de dégg naa ñuy wax si yow nangam, su fekkente ne tabbi nga si bakkaar, maanaam fekkente ne dangaa set, loolu la njëkk wax, su fekkente ne dangaa set borom bii dina la setal, subhanallah. Su fekkente ne ku laab nga, borom bii dina la laabal. Su fekkente ne ku set nga, borom bii dina la setal. Kon li am solo mooy lan? Mooy nga bàyyi xel sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Loolu nekk loo xam ne ab jàngat bu ama am solo la. Soo nekkee si nattu, su la leeree ne yàqoo, bu ragal, xamal ne Yàlla moo ngi ànd ak yow. Waaye nag nattu mën naa am, nattu boobu mën na laa njëriñ, nattu boobu mën na laa defar ak yu mel noonu. Moo tax yéen sax ne ko su fekkente ne yow dangaa set, li ñuy wax ni yépp du dëgg, xamal ne borom bi du la seetaan. Waaye nag su fekkente ne dangaa def bakkaar, ah tuubal nga jéggalu, te nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala kat su jaamam defee bakkaar mu tuub, borom bi dina ko jéggal. Ndeysaan, mu nekk koo xam ne ku maandu la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam jëlee ko rek maanaam affaire maa fi jiite te maa fi yenent bi, li ma wax mooy am ak yu mel noonu, déedéet, daka atte atte bu maandu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi maanaam ànd ak ni moom la gën a bëgg, moom la gën a sopp ak yu mel noonu yooyu yëpp, waaye nag dakaa teg fu ñu war a teg ñëpp. Mooy ne ku def bakkaar, ah buntu tuubu moo ngi ubbi sa kanam, fekkee ne dangaa set nag xamal ne borom bi dina la setal. Suñu Aïcha radiyallahu anha mu ne bu ma déggee sax di wax kaddu yooyu, sama bët dafa woo koŋ, benn rongoñ tuuratul. Ma wax ak sama yaay, mu ne ma ne ko yow yaay, tontul ma yem saa salaam, tontul ma ko, ndaxte moom ko ñu yar la, maanaam mënul nekk xale bu ndaw di wax di yëkkati baatam ci kanam ay kilifa. Kon xale bu ndaw boo xam ne 15 ans la am, war naa xam nu muy wax, nu muy waxee su fekkee ne moo ngi nekk ak ay kilifa. Moo tax tëb tëb rek mu tontu Waaye dafa njëkk wax mu ne yow yaay, tontul ma yéen saa salaam. Yaay ji ne ko dëgg-dëgg doom, xaw ma lu may wax yéen bi saa salaam, kaddu yi moom xaw lu ma koy wax. Après mu ne yow papa, tontul ma yéen saa salaam. Moom sax soo xoolee si riwaaya bi dafa njëkk wax papam, mu ne ko tontul ma yéen saa salaam. Papam ne ko dëgg-dëgg doom, xaw ma lu ma koy wax. Mu ne yow yaay, tontul ma yéen saa salaam. Mu ne dëgg-dëgg doom, xaw ma lu ma koy wax. Léegi nag, léegi ki fi des, ki fi ses mooy borom kaddu gi, ndaxte yéen sax dafay wax si benn xadis sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna li saaxibil xaqi maqaala, borom dëgg am na kaddu. Moo tax borom dëgg suy wax du tatone, du yeexal, dafay wax ay kaddu yu dëgër yoo xam ne ku ko dégloo xel dafay dugg ci moom. Suñu Aysa radiyallahu anha dafa wax mu ne man day xam naa ne, maa ngi giñ ci Yàlla, xam naa ne kaddu yii daal, wax ji, coow lii dégg ngeen ko ba mu nekk loo xam ne dafa sax si yéen ba ngeen gëm ko. Te man su ma lay waxee ne defuma, te Yàlla xam na ne man defuma, doole ma gëm. Fu mu nekk nii man ma taxaw ma ne defuma, loolu taxul ngeen gëm ma. Waaye su ma lay waxee ne man def naa, te Yàlla xam na ne man defuma, boobaa di ngeen ma gëm. Subhanallah, xoolal ma xel, xel dëgg la, waaye itam kàddu dëgg la. Maanaam suñu ay radiyallahu anha ak lu muy kuy tuuti yëpp dafa nekk borom xel, te kaddu yoo xam ne kenn mënu koo dindi, ndaxte instant boobu moom coow li bari na ba nga xam ne maanaam amul kenn ku mun wax dara. Te moom fu mu nekk nii su waxee man defuma, loolu taxu nit ñi maanaam bàyyi xel sax waxam. Waaye su waxoon ne man def naa, ñëpp dañuy wax ne ah comme moo ngi ni mat na. Moo tax nag mu wax lu leer nañ, man kat instant bi su ma lay waxee ne defuma, te Yàlla xam ne ne man defuma, boobaa doo leen ma gëm. Léegi nag su ma la waxee ne def naa, te Yàlla xam ne ne man defuma, di nga ma gëm. Kon léegi man li may def rek moom mooy li papa Yusuf waxoon rek, sabrun jamil, demee muñ muñ bu rafet, wallahu almustaanu ala ma tasifun. Yàlla subhanahu wa taala doy na ma kuy dimbali ci li ngeen di wax. Coow lii yépp bàyyee naa ko Yàlla subhanahu wa taala. Ko yow soxna si nga xam ne yaa ngi nekk si ay xat-xat ak ay métit, ñu lay wax lu ne, ñuy jam sa der si ay mbir yu baree bari, te yow danga si set wecc. Defal lu suñu yaay defoon, sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Tekk laay def, damay ne tekk, ma noppi, ma muñ, muñal Yàlla subhanahu wa taala, waaye itam ma bàyyee ko mbir yi. Yàlla subhanahu wa taala, yow sama mbokk, nekkul ku tele, nekkul ku ñàkk xam, nekkul koo xam ne ku yéex la, nekkul koo xam ne itam maanaam dafa soxla ndimbal. Waaye soo ko dénkee mbir yi nga déggu ci moom, la shakka dina gis, di nga gis ndimbal. Moo tax suñu Aïcha radiyallahu anha mu ne bi ma waxee kaddu yooyu, ah li may def, tëddaat nank nag fi ma tëddoon, ma tëddaat rek. Te mu ne insa boobu may wax kaddu yooyu, man gëmoon naa ne, xam naa ne, leer na ma ne man def ma dara, te man xam naa ne Yàlla dina ma setal. Xoolal ma loolu. Kon loolu moom mooy wóolu Yàlla subhanahu wa taala. Kon am problème ak sa wuju, wala am problème ak sa goro, wala am problème ak sa jëkkër, bu mu la yóbbee nga dem si sëriñ, boobaa koy yow uut nga ndimbal ci seytaan, nga bàyyi Yàlla subhanahu wa taala. Waaye dimbandikool Yàlla comme ni ko suñu yaay Aïcha radiyallahu anha defee, muy dimbandikoo Yàlla, dénk mbiri Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne gëm naa ne instant boobu Yàlla dina ma setal, te dina ma laabal, te dina ko leeral ba ñëpp xam ko. Loolu ak am solo mooy nga woolu Yàlla. Fu mu nekk nii xalaatal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamul lu muy def, maanaam mënu laa wax lii la, mënu laa wax lale la. Kon fu mu nekk nii yaakaar faaxee, maanaam amul fenn fa xam ne yaakaar na ko ku dul si Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax nag mu dénk mbiri Yàlla. Mu ne instant boobu xamoon naa ne Yàlla dina ma setal sax de, waaye man nag yaakaar moom benn yoon dafay nekk Qur'an. Damaa jàpp ne xëy na yim sax dafay gént, tëdd gént, maanaam ñu woon ko ne kii kat dafa set ak mel noonu, waaye wàccee Qur'an si man loolu non non, man géew ma woon ne toll naa foofu. Mu ne fi ma toog noonu, maanaam fi ma tëdd noonu, mbooloo mi waa kër gi Ñu nekk noonu, yéen saa salaam, sama yaay ak sama pap ak sama mbokk moom nga xam ne dafa nekkoon foofu, mooy soxna si nga xam ne dafa ñëwoon ngir dalal ko, waaye itam ngir bokk ak moom nattu bi. Ndeysaan, ndaw àndandoor yu rafet, àndandoor yoo xam ne yu déggu lañ. Mu ne ci saa si foofu nag la borom bi àdduna nag subhanahu wa taala, mooy ne fu mu nekk nii pexe àdduna jeex na, pexe yépp maanaam jeex nañu, ndaxte dégg nga la yim sax di wax, mooy soo defee tuubal, soo deful di nga set. Comme maanaam fu mu nekk nii amatul fenn fu mu yaakaar. Foofu nag la yónni, la Yàlla yónni ndawam subhanahu wa taala, moom mooy Jibril, mu wàcce ay ay yi set wecc, muy leeral ne suñu Aïcha mi kat ku set wecc la, laalul dara, takkiwul si dara. Inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum. Mu ne ñi indi sos bi, fen bi, ñi ko indi, ñi ko tas, ñoom benn mbooloo lañ ñu bokk si yéen, waaye bu leen jàpp ne loolu lu bon la si yéen, waaye lu baax la. Borom bi sax subhanahu wa taala dem na ba yedd jullit ñi, mu ne la moo tax yéen lii bi ngeen ko déggee weddi woo leen ko, la moo tax nga yaakaar ne lii mun na nekk? Après muy del ñi nga xam ne nag jot nañ ci wax, mu ne yéen istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Yéen de yéen a ngi nag nekk di wax si deru Aïcha, te kii nii jaam la boo xam ne dama kaa tànnal sama yonent, ni ngi koy wax nii di ko tas di waxtaanee mbiram. Subhanallah. Mu ne ngeen jàpp ne loolu lu yomb la, lu woyof la, waaye loolu lu rëy la fa man Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne nag ya'izukumullah an ta'udu li mislihi abadan in kuntum mu'minin. Su fekkee ne da ngeen gëm Yàlla, lu mel nii bu leen si tabbeti, bu leen ko defati abadan, su fekkee da ngeen ma gëm man Yàlla subhanahu wa taala. Borom subhanahu wa taala addu setal suñu yaay Aïcha, waaye del sa jullit ñi, yedd ñi nga xam ne laal nañ ci, waaye itam tekku ñi nga xam ne ñoom ñooy tas genre information yu bon yi. Yàlla subhanahu wa taala dimbali jaamam bi nga xamee ne dénk na mbir yi yëpp Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag bu aaya yi wàccee, yéen sax dafa nekk di muuñ di kontaan sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yow Aïcha, na nga xam ne Yàlla kat setal na la moom borom bi subhanahu wa taala. Léegi yaayam ne ko yow Aïcha, kon kaay sukkal yéen sax comme ni ñu koy waxee ñun, demal nga sukkal ko, demal nga sukkal sa jëkkër. Suñu Aïcha ne déedéet, duma ko def. Subhanallah, maa lànk, duma ko def, duma dem ci moom, maanaam duma dem sukkal ko, waaye itam duma ko sant. Ama kan lay sant? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Loolu da lay jàngal dignité jullit. Jullit dafa war nekk koo xam ne ku diiñ la, mu xam ne man du yenente moom mooy sauvé, du wali yi moom mooy sauvé, du sëriñ moom mooy sauvé, mooy Yàlla subhanahu wa taala kese moom mooy sauvé. Maanaam nga am passeport boobu, nga xam ne yow da ngay toll foo xam ne maanaam leer na la ne keneen ku dul Yàlla mënul dara. Moo tax suñu Aïcha radiyallahu anha mu ne déedéet, du ma ko sukkal, loolu lu mu ko def, ana déggoo lu mu doon wax sànq, man ki may sukkal di nangul di sujuudal di kontaan ci moom mooy Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moom ma setal. Ndax yéen ñëpp da ngeen nekkoon ñoo xam ne da ngeen teey si mbir yi. Loolu nekk jàngat boo xam ne bu jara bàyyee xel la si lépp nag, bi maanaa mbindeef bu mu rëy ci yow ba nga jàpp ne mënul la dara, waaye da nga xam ne mbir yëpp mbirum Yàlla la subhanahu wa taala. Te lu mu def noonu lii wane ne lu wér la, mooy ne yem saxam yeddu ko ci, ndaxte lépp loo xam ne yem saxam dakaa gis si ay saxaaba mu noppi ci, xamal ne loolu lu baax la, ndaxte moom du noppi si caaxaan abadan, sallallahu alayhi wa sallam. Ko loolu nekk loo xam ne moom mooy fu ñuy yem tey incha allah. Amaana incha allah jotaay bii di ñëw ñu indi leen si ay jàngat yu aju si xew-xew boobu ak yu mel noonu incha allah taala. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.